Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit yi ñuy seetaan, ñi ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen siyaar ci seen chaîne bi di Hizbut Rahman TV. Comme niñ ko waxee woon sànq rek, tey ñi ngi fii ci buntu kër sëriñ bi, fi nga xam ne fi leen doon dundalee julli korite gi. Amal nañ ko nag comme niñ ko daan amale, waaye tey am na soppiku ndax dañu am bërëb bu bees boo xam ni Yàlla dogal na tey fi leen jullee. Imaam bi nag julli na ba noppi, muy imaam Mukabaro, comme ni mu ko doon defee. Sëriñ bi it fii la jullee, jullandoo ak ñun. Bi mu paree it waxtaan na, soññee na. Imaam bi def na xutba bu am solo, wax dëgg Yàlla, yeete na, xuppe na ci ak tooñ ak nit ni mu war a maytoo mbokkum jullitam mu amel ko àq. Yooyu yëpp daan ci ñëw incha Allah. Ñu ngi taxaw ak nag suñ benn jëwriñ, ñu koy wax Siddiquna, moom it di jëwriñ ci daara ji, yore daara alquran di ko dundal, te ko wax ku koor wax alquran. Tey ñu fas yéene ko dalal ngir waxtaan ak moom koor gi, nan la doon dundale koor gi ak alquran gi, ak ba xam dafa am soppiku wala déet. Yooyu lañ bëgg waxtaan ak moom. Bu ko defee incha Allah moom dana ci indi ay leeral. Xanaa dañ koy bàyyi mu nuyoo rek incha Allah. Siddiq, maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay delloo nuyoo, sëñ Sam, di la ziar bu baax, di ziar mbokki taalibe yi, di ziar mbokki jullit yëpp, di leen baal àq te di leen baalu bu baax a baax, waaye tamit di la baal àq te di la baalu, waaye tamit di kontaan bu baax a baax si teewaay bi ñu teew fii. Ñu ngi si kontaan bu baax a baax, waaye di ñaan comme fekkee woon nañ ko daaw, fekkee war ko ren, ñaan borom bi may ñu yàgg ko fekkee. Waaye di ñaan lépp loo xam ne maa jaamu nañ ko, suñu borom nangul ñu ko te fulal ñu ko. Ñaanal képp koo xam ne fekkee woon na ko te fekkewul ko, suñu borom ma defal ko fa mu jëm gënal ko fi mu jugee. Waaye képp koo xam ne tamit fekkee woon na ko, fekkee war ko, suñu borom defal ko mu yàgg ko fekkee. Waaye ñu ngi jégalu bu baax a baax.
Waaw Siddiq, ñun ñëpp xam na ne ci alxuraan ngay yëngu. Koor gi naka nga ko doon dundee ak jàngale bi? Maanaam nan nga sa emploi de temps dafa changé wala ni nga doon jàngale rek nga doon jàngale ci koor?
Waaw Baye Sam, ñu ngi kontaan bu baax a baax si laaj bi. Waaw, ku si nekk xam na ne maa ab jàngale kan moom, maa bu fekkee ne jàngale alquran la moom, maa bu fekkee ne koor la, amaana njàngale yu mën na changé, ndax di nga gën a am temps boo xam ne danga koy am ngir jàng, ndax bari na yoo xam ne yu la doon gàllankoor la si waxtu yi nga xamante ni nekk woon si koor. Léegi waxtu yi nga xam ne da nga nekk si koor nag, maanaam waxtu yooyu yëpp, maanaam fi mu toll da nga koy mujj moom ngir lan? Ngir mën a teew bu baax a baax, ngir mën a concentré si njàngale mi. Ndax bari na heure yoo xam ne ma da nga doon faral di génn di def ma yeneen yitte yoo xam ne da nga ko doon doxi. Léegi nag bu fekkee ne koor la moom, yitte yooyu noonu yëpp maanaam koor gi maanaam dala koy teggil. Kon nga xam ne maanaam de waxtu yi nga xam ne da nga ko doon jàngale maanaam day mujj changé bu baax a baax. Ndax tamit boo xoolee diggante midi, 1 heure ba jàpp 2 heures, yooyu yëpp bu fekkee ne maam nekkul waxtu koor, maam mën ko bañ jàngale. Waaye bu fekkee ne koor la moom, jàngale ko du wàññi dara maam si maam jàngale mi ngay jàngale. Te tamit du yàqal xale yi tamit dara si ñoom tamit li ñu war a def. Ndax bari na xale yoo xamante ni maam seen njàng li tax muy gën a normal, comme ñoom tamit temps bi nga xam ne dañ ko doon am mu si ëpp maam di ko génn di génn ba tax seen njàng mi di tardé. Bu fekkee ne waxtu koor la maam, temps boobu noonu yëpp dootul amati. Maam bu fekkee dañuy génn, benn génn lay nekk te génn bi du yàgg yàgg noonu. Kon maam koor gi maam njàngale bi dina changé bu baax, waa di gën a dox, ndax waxtu yu baree baree bari daanoo ko am bu fekkee ne koor gi la da nga koy am.
Waaw, jërëjëf, loolu leer na. Su ma la doon laaj ci xutba imam bi, loo ma ci indil ci xutbaam bi? Xutba bu am solo la def tey.
Waaw, xutba bi am na solo lool, comme niñ ko teewloo ñun ñëpp. Ndax bu ñu teewloo maam mu ngi ñuy jàngal maa jullit ni mu war a mel. Mu ngi ñuy jàngal jullit ni mu war a mel. Maam ni mu war a mel mooy si koor ba bu koor jeexee tamit noonu rek la war a continuer. Ndax mu ngi ñuy jàngal ne jullit moom wartu nay. Ndax lan? Nay gi dem na ba tax koo xam ne maanaam day ngir lor moromu jullitam ngir am alal. Nga xam ne kii lor moromu jullitam ngir am alal, kooku fas yéenewul génn si alalam dara. Kon loolu la moo ko waral, nay. Waaye tamit mu ngi ñuy jàngal ne maam jullit bu si nekk dafa war a jàppee maam moromu jullitam comme boppam. Mooy Cheikh Abdourahmane Mbacké moom daf ko ñu yombalal, daf ñu ko yombalal lu baax a baax. Moom daf ko gàttal, nee na yow ki la mag na nga ko jox cër, ki nga mag maam nga yërëm comme ni nga yërëmee sa rak, waaye ki nga maasal nga def ko comme sa bopp. Mu ne nag bu fekkoon ne àdduna bi yëpp dañoo maase mel noonu, àdduna bi bu fekkee luy jag la dina jag, waaye nag suñu borom moom moo bindul àdduna mu nekk luy jag. Kon nga xam ne ti mu ngi ñuy jàngalaat maam jullit maam wartu añaane moroomu jullitam si dara, maa lépp loo xam ne moroomu jullitam daf koy am, daf koy yéene te Yàlla rek tax. Ndax sëriñ bi di muy wax ne ana nit lan lay añaane si li nga xam ne yow bu wóor ne maam fii rek lay yem, maa nag nga si añaane. Kon nga xam ne yooyu yëpp maam xutba bi maam mu ñu koy jàngal si loo xam ne jullit daf ko war a maam saxoo.
Nekkul si maam loo xam ne koor kese la, waaye nag dafa nekk loo xam ne koor gi moom maa amaana dala koy yombalal. Waaw, dala koy yombalal, ndax dañuy wax ne bakkan moom bu xiifee si lay neex a yar. Te loolu yëpp maanaam julli bi di ko def, maanaam bakkanam maanaam fuqali gi mu fuqali moom moo tax maanaam muy am kàttan ngir jëm si loolu. Kon nag loolu dalay jàngal ne julli ni mu wel maa ni muy mel si weeru koor, donte ne maanaam safaanu na lool, waaye bu fekkee ne mu ngi woor rek, maanaam kàttan gi koy jëmale si leneen loo xam ne lu nekkul lu Yàlla gërëm la, maanaam loolu dina wàññeeku. Kon xutba gi moom maanaam fekkee ne dégg na li imam bi wax rek, maanaam te jàpp ko jëfee ko, loolu rek doy nañu.
Macha Allah, jërëjëf Seydou Khouna, kontaan nañ lool. Wax dëgg Yàlla, indi nga ci ay leeral yu gën a gën a gën a yaatu, indi nga ci ay leeral yu gën a yaatu. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la wa bàyyi rek nga tàggoo. Lan ngay tàggoo?
Waaw, kan di santaat Yàlla bu baax a baax, waaw, di ziar waat képp koo xamante ni mu ngi seetaan, waaye tamit di sant Yàlla si boole bi mu ñu boole Xisbu Rahman. Waaw, ndax dañ siy sant bu baax, ndax comme li imam bi di jàngale yëpp, buñ demee ba si jéem a góorgóorlu si kem kàttan, dafa nekk loo xam ne ànd bu ñu ànd Xisbu Rahman la. Ndax daan nañu woor, waaye nag li tax ñu ne woor dëgg amaana lool ba mënoon nañu si bañ a fekk. Waaw, ndax bu fekkee dañ la da ngay woor, boo wooree sa cër yëpp dañuy woor, amaana kon loolu bu fekkee ne ànd nga Xisbu Rahman dafay gën a yomb si yow lool. Say cër da nga koy woor, say nopp, lépp loo xam ne maam cër la boo xam ne suñu borom daf la war a àtte moom ëllëg, maam da nga koy wooral. Loolu nag bu fekkee ne am nañ kàttan maa ngir di si jéem a def suñ kem kàttan, ànd gi ànd Xisbu Rahman la. Kon loolu dañ ciy sant bu baax, ñaan la Seydou Mbàkke suñu borom doolu lam ko tànnal, tas ñu si barkeem. Waaye nag ñaanal Seexu Muridiin, jàmbaar l'islam dégg kër Seydou Mbàkke, suñu borom yàggal ko fi lool ànd ak wér. Ndax kat suñu borom dafa wax ne xéewal li ma leen defal, bu ngeen ma sante te sant leen ki ma ko jaarale, seen sant boobu dama ko nangu. Waaw, te xéewal gi suñu borom nee na xéewal yi ma leen defal benn rek bu ngeen ko doon takk, maa bu ngeen ko bëggoon lim moom leen koo takk. Kon yaakaar naa ne li ñu sant rek moo ñu war daal, ndax defaluñu Yàlla lu tax mu boole ñu si, ñi si bokk tamit defaluñu Yàlla lu tax mu ñàkk leen si boole. Kon lépp rek day delluwaat suñu borom li wax ne moom lu ko neex lay def, fa li ma yurid, te bu ko neexoon tey mu ñàkk ñu si boole. Kan dañuy ñaan borom bi mu saxal ñu si, waaw, saxal ñu si, saxal ñu si, ñu ànd sëriñ bi ba fi mu ko bëggee rek, incha Allah.